Ceeb bu xonq ak Boucher. Ay ceeb bu xonq fan yee passé de ñëw na fii, daan fi jël bu rëy, indi fi pool. Ceeb bu xonq, Boucher. Ceeb bu xonq, Boucher. Ceeb song la ko. Ceeb bu xonq da doon song la Boucher. Boucher yokk ko mu daanu. Ceeb daanu na, ceeb daanu na. Ay waay, ay ay waay, bu nu yokkee ceeb, ceeb daanu, fu nu jëm?
Waa Kër Mbaye Fall dañ laa yónni, yàkkamte la nga ñëw def.
Waa Kër Mbaye Fall dañ maa yónni, yàqamti ma, sauf autorité yi nag, kenn yónniwu ma si nag moom. Ñooñu Ndam li ñooñu bokkuñu si.
Abdou Karim Sall ñëwul. Ah.
Waa Kër Mbaye Fall, jeunesse bi, jeunesse su Kër Mbaye Fall bi ak waa Mbaar beeg gétt geeg waa gaay yëpp, waa diwaanu Galas, ñooñu noonu, ñooñu laay remercier, mais du waa autorité. Non.
Waaye ñëwuñu ci bëre bi.
Waaw, boobu dama ko mën, waxoon naa leen.
Mais dafa mel ni ñaari chute moo amoon de.
Ñaari lan?
Ñaari chute, dafa mel ni da nga koo daan daanaat ko.
Dama ko daan daanaat ko.
Ah.
Kii dama bëggoon a toog si kawam ñamal ko de, mais dama xam ne non, àdduna amul solo, laa mu jeex na. Di ñaanal bébé Ama ndam.
Waaw.
Bébé Ama ndam matu lii envoyé ma ko tey su guddi.
Dinaa la ko envoyé léegi.
Ngir Yàlla yonent bi, bébé Ama maa ngi koy ñaanal ndam lu sedd guy. Booy ñaa laa may victoire bi bu Kër Mbay Fall.
Waaw.
Dafa sonn si man, kenn du moom, le champion de Kër Mbay Fall, booy ñaa. Di sant Zambala bu baax, di sant sama booy waa Afia, di sant képp kuy bëgge Boucher si kattanu Yàlla, di sant Mame Matar mii sama gaynde gi. Kii tey moo tax ma daan waa ji, dama kaa gis rek nekk billaahi.
Léegi fan nga jëmati?
Di sant Ketchup nag.
Laa lay wax, fan nga jëmati?
Waaw, yéen instant yéenay xool rek. Waaw, loo leen bëgg rek ma def ko.
Xale yi mbel mbel yi.
Waj waj gi léegi lépp xam nañ fu mu leeree. Ñëpp xam nañ kuy góor, te nee nañ góor du yërëm góor, loolu la ñu wax. Ah, léegi xam nañ kuy góor. Booy yooyu noonu di ŋaasu.
Waaw.
Léegi du ma seen morom, maa leen raw si làmb.